Sëriñ Momar Anta Saly ñu ngi fii ci bisam bi déqale bis bu mag boo xamante ni dañ koy màggal at mu jot, di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal. Ñu ñëw fi nag ci siyaar yeeg maanaam gëstu yi, gis fi nag lu am solo muy exposition bi, maanaam ñu jàkkaarloog jëwriñ sëñ bi. Tur bi naka la?
Abdou Lahad Gueye.
Sëriñ Abdou Lahad Gueye moom daa mel ni daa yéemu ci exposition bi lool. Sëñ Abdou Lahad, loo ñu mën a wax ci exposition bii nga tiim, maanaam ñu dégtu ko ba àdduna yëpp ñu dégg ko, kon bisimilah.
Waaw sëñ bi, exposition bi nga wax, maanaam wax dëgg Yàlla yéemu naa ci lool, ndax fii ku fi ñëwut kenn mën la koo nettali, ndax da nga fi gis ci taarixul islam yoo xamante ni yéemu la, ndax di ko tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, cosaanam, ay maamam yépp, boo ñëwee dañ koo def ci benn kayit nga xam ne da nga ko mën a jàng, boo xamutoon nga xam ko. Bo li nga xam ne muy soxna yi nga xam ne ñoom la dëkkaale woon itam, muy limu 12 yoo xamante ne nag ginnaaw bu ay xeex yu metti amee woon bañ ñenn ci ñu rey seeni borom kër, da leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoo, ndax bañ leen a bàyyiwaat, ndax am na ci ñoo xam ne ci ay yéefar lañ soso woon, buñ delluwaatoon dañuy am jafe-jafe, moo tax mu dëkkoo woon leen. Ba tax boo ko limee mat na 12. Waaye nag ñim ci jàppoon moom yaakaar naa ne moom taw ko, ndax ci gën a ràññi ko mooy Xadijatu ak Aïsa daal, ñoom moom lañ ci gën a xam. Waaye nag 12 yi ñoom ñu ngi nii.
Mën nga leen lim?
Waaw, mën naa leen lim, waaw, ndax Ki ñuy wax ki mi ngi tàmbale ci Xadijatu bintu Xuwaylidin, Sawdatu bintu Samaata, Aïsatu bintu Abi Bakrin, Xafsatu bintu Omar ibnu Xataab, Seynabu bintu Xusayma, Hind bintu Xusayfa, Zeynabu bintu Jahsha, Jawriyatu bintu Xaaris, Safiyatu bintu Xay, Ramlatu bintu Abi Sufyaan, Maymunatu bintu Xaaris, Mariyatu bintu Samoon.
waaw, bisimilah.
Ba tey it boo xoolee ci geneen wàll gi, da ngay gis xeexu Badar.
Ñu xool foofu
yi nga xamante ni waaw, ñoom xas yi, xeex yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp def na ko. Mooy nekk nii ngay jàkkaarloo moom, waaw, xasawaatu rasul yëpp da nga koy gis nii, nga xam nga koy gis nii.
Yoo ci mën a lim?
Toll nii xaswatu Badar, xaswatu Uhud, xaswatul Xandaq, xaswatu Xudaybiya, xaswatu Xayr, fatxu Makka, xaswatu Xunayni, xaswatu Tabuk, yëpp ñu ngi nii. Yoo xamante ne ci histoire kenn du ko fàtte, ci kenn waru ko fàtte it. War nañ koo mën a fàggu bu baax a baax a baax a baax. Histoire Màkk bi yëpp, xam nga fatxu Màkka doon na loo xamante ni mooy li nga xamante ni moom mooy yonent bi gënoon def ci jaloore, ndax keroog bi mu koy def boobu mi ngi ànd ak lu mat 10,000 yoo xamante ni ay soldaar lañ. Yeneen yi ci diis yëpp, bu dee xaswatu Badar bi nga xam ne moo ci njëkk, 300 rek la àndaloon ak 13. Lu ci nekk jullit yi leen di yéefar yi leen di ëpp fuufa fuuf. Waaye nag fatxu Màkka moom mooy fatx bi nga xamante ni moom nga gis nii ñu def ko, ñu bind ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Waaye nag xanaa yeneen ci des amoo leneen loo ci mën a.